هذا مطلب شفاه حمدا لمسلم دنا ودا ومرسل شفاء ودا لما برم دار baaxal nga
Wa bi asmaihi barazat haqiqatul insan al-kamil al-haqiq al-makhluq bayna yaday jalali wa jamali. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin sayyidina Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wa radiyallahu an seykhina Seykh Moussa Cissé, Seykhu Suyuux, al-humamul kamil, aynu insanil wasilin wa aynu insanil wasilin min sawil fadail, al-faqih al-muhaddis as-sahid wa warisi al-ulum al-anbiya'i wal mursalin bi silsilati ulama ummati ka anbiya'i bani Israil. Wa ba'du, al-ikhwatu wal akhawat, nuhayyikum bi tahiyyati al-islam, ala wa hiya assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokk jullit yi, mbokk gox bii nga xam ne mooy Daaru Kër Momar Khoreja Cissé, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di sant bu baax ci jeetaay bi nga xam ne jeetaayu njëriñ kese la, ndax jeetaayu zikrullahi la. Te zikrullahi mooy li nga xam ne mooy li Yàlla gërëm ci kaw suuf, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa am loo xam ne wax na ko ci zikrullah. Mu ne: wa iza marartum bi riyadil janna farta'u. Saxaaba yi ne ko: ma zikrullah wa ma riyadatul janna? Mu ne: halqu zikr, mooy serkelu sikar. Nee na foofu mooy dëri àjjana. Ne fu ngeen rombee dëri àjjana, na ngeen for. Saxaaba yi ne ko: lan mooy dëri àjjana? Mu ne leen mooy serkelu sikr. Muy baat bi nga xamante ne mooy baat bi Yàlla def, képp koo xam ne gërëm na la, ci baat boobu la lay gërëm. Moo tax yonent bi def ci jël wàllam, jullit yi jël ci seen wàll, moo xam yu góor yi la wala yu jigéen yi la. Bañ na ko ba baat bi ñaar yoon rek la ñëw ci Alquran. Benn bi: fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li zanbika wa lil mu'minin wa lil mu'minat wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa mathwaakum. Dañu wax yonent bi ne xamal laa ilaha illa Allah, nga jéggalu say bàkkaar, ñu jéggal la ko, yaa way gëm yu góor yi ak way gëm yu jigéen yi. Ñu ngi ci sóoratu Qitaal wala sóoratu Muhammad, benn la, wala sóoratu Fath Muhammad. Beneen bi mu ngi ci sóoratu Safi, innahum izaa qiila lahum laa ilaha illa Allah yastakbiruun. Ñaar yi moo ñëw ci Alquran, lu dul laa ilaha illa anta, laa ilaha illa huwa ak laa ilaha illa ana. Waaye laa ilaha illallah ñaari yoon yi la ñëw ci Alquran, benn bi jullit ñi la, benn bi pour yéefar yi la. Bu ñu leen waxee laa ilaha illallah ñu rëy. Te Yàlla du deñ mukk di tàgg ñi nga xam ne ñooy tudd Yàlla. Ndax boo demee ci jeexantalu suuratu Ali Imran, alladina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ard, rabbana ma xalaqta haza batilan subhanaka faqina azaban nar. Kon zikrullahi muntaha alwilaya li annahu mabda wa nihaya.
Mu ne zikrullahi fa la wilaaya yem, ndax mooy commencement bi, mooy yemuwaay. Moo tax nag tur woowu nga xam ne moo di laa ilaha illallah, ci taarix, ci ki ko jëkk a jëlee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy Ali ibn Abu Talib. Te boo demee ci téere Sofiya yi dañ ko fa fekk, fekk ko fu bëree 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 bëri. Dafa am sax benn waay boo xam ne dafa ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko: kasura alayya masahir al islam, awsini bi amrin in faaltuhu adraku ma fatani fil ibad. Yonent bi lan la ko wax? Laa yasaalu lisaanaka ratban bi zikrillahi. Mu ne man de jaamu Yàlla yi ci islam dañoo bëri ci man lool lool lool. Waaw, xanaa doo ma tegtal loo xam ne su ma ko defee lépp lu ma faatoon dinaa ko jot? Mu ne ko sa làmmiñ bu mu deñ di wax laa ilaha illallah.
Jërëjëf Cheikh Moussa.
Kon li borom daaru woote ak li yonente woote woon mooy xarfan bi xarfin benn rek la. Nit kooku gis nga li ko Yàlla wax, li ko yonente bu wax, nga demaat ci Ali ibn Abu Talib. Dafa ñëw ci yonente bi ne ko: ay turuqin aqrabu ila Allah wa as'alaha ala al-ibad wa afdaluha indallah. Def na ko ban yoon moo gën a gaaw te gën a yomb ci jaam ñi ci egg ci Yàlla te gënal Yàlla ci boppam? Mu ne ko alayka bi mudaawamati zikri, maa ngi lay digal ci nga sax ci sikar. Ali ibn Abu Talib ne ko kullu naasin yazkuruna Allah, ñëpp ñëpp dañuy tudd Yàlla. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko fii ba saa di taxaw, laa taqumu saa hatta yaqulu man yaqulu laa ilaha illallah. Mu ne saa du taxaw mukk fekk nit ñaa ngi wax laa ilaha illallah. Mu ne ko Ali, xul laa ilaha illallah. Def ne ko waxal laa ilaha illallah, waaye da nga gëmm say bët. Yonent bi nag daf ko ne ko wax, jëkk a wax ne ko damay wax laa ilaha illallah, waaye da ngay gëmm say bët. Yonent bi wax laa ilaha illallah muxmidan aynayhi, mu wax laa ilaha illallah daa di gëmm ay bëtam. Wa Ali mislaha, Ali waxaat loolu. Biñ jógee ci Ali li Hasanul Basri, li Hasanul Basri, suma li Hasanul Basri li Habibul Hajami, suma li Habibul Hajami li Mahruful Karxi, suma li Mahruful Karxi li Sirri Saxti, muy nijaayu Imam Junayd, suma li Sirri Saxti li Junaydi radiyallahu anhu ajmain. Suma intaxala ila arbaabi tariqa ila yawmina haza. Bi nga xamante ne Ali jël na xam-xam bii ci yonent bi, ki ko njëkk a jël ci moom mooy Alxasanul Basri, moo ko njëkk a jël ci moom. Xasanul Basri kii moo ko jëlee ci moom mooy Alhabibul Hajami. Habibul Hajami moomu Mahruful Karxi moo ko jëlee ci moom. Mahruful Karxi moomu Sirri Saxti moo ko jëlee ci moom. Sirri Saxti moom Imam Junayd moo ko jëlee ci moom. Muy dox ci imam ci seexu tarbiya yi ba ci suñu jamono jii tey. Nga xam ne kon xam-xam bii Cheikh Moussa woote dafa yàgg a dox ci ay jamono, waaye nag dañ ko tudde woon bu njëkk tariqatu zaatu sawka, mooy yoon bi nga xam ne yoonu dëgg la, dafa ñagas, boo ci awee day bett. Kan moo njëkk a ñëw ne tariqatu na haza tariqatu suufi? Abu Hasan Sarsani. Te moom moo nekk sëriñu Abul Abbas al Mursi. Te kooku noonu dañ koo génnee ca Maghrib. Biñ koy génnee muy dem Misra, ñu ngi ko naan kooku ñu génnee de seen deex la, yellul mu nekk foofu, dañ koo génne fii. Kon nga xam ne xam-xam bi yàgg nañ cee génne nit de. Muhammadu Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ko yenoo dañ koo génnee Màkka.
Huwa allazi hajara lil madina bi izni rabbihi fasaana diina. Moom la Sëñ Tuubaa wax ne mooy ki nga xam ne gàddaay na jëm Madina ngir ñoŋal diine ji ci ndigalal boromam nag la. Boo ñëwee ci Cheikh Ahmad Bamba, xam ngeen ne génne leen ko. Ay góor Yàlla yu bëri door nañ leen ci, ay góor Yàlla yu bëri rey nañ leen ci. Demal ci Muhammad bun Fadl al Balqi, dëkkoon ca Balq. Kooku noonu lañ ko def. Dañ ko ne liñ lay génnee Balq. Biñ koy génnee Balq nag, daf ne leen: man feek jëlu leen buum ngeen takk ci sama baat di ma diri ci biir marché yi ne kii ab bidaakat la, kii nit ku bon la, du ma génn. Ñu jël buum takk ci baat bi di ko diri ci baat bi bi xaasa mu taxaw kii mu bidaakat. Mu xool leen ba gis leen ne leen: nasaa Allahu taala min xulubikum maarifatuhu. Yàlla rocci na ci seen xol yi ku ko xam. Mu ne ca Ibnu Muhammad ibnu Abdul Wahab Sahrani bi mu koy nekk li daf ne ca jamono boobu ba léegi ci jamono nee na Balq kenn waxatu fa Yàlla, te jamono boobu moo fa ëppoon ay suufiyaan. Dañ koo seetaan te ñuy def lii kat nee nañ ay jullit lañ, ay jullit lañ de. Abu Hamza al Baghdadi, xool ko moom itam ni ñu ko def ci benn téere bu mu bind, ñaari téere boobu, benn bi Milalu Sariya la ko tudde, benn bi Xatmul Awliya. Ñu ne ko yow da nga jël wàll yi teg ko ci kaw yonent yi, jël ñaari téere yooyu sànni ko biir géej, génne ko, waaye jën moo wan ñaari téere yooyu ba génne na ko ba jamono ji ñaa ngi koy jëriñoo. Te ña ko doon def loolu nee na yéeg ay jullit lañ. Kon tariqatu zaatu sawka loolu rek la woon. Borom daar mi histoire am ku ne xam na ko, yàggut. Kon xam-xamu mahrifatu billahi dafa diis ba ku ko yenu yow sax doo yëg poids bi yow, mais ñi ngay janool, ñi ngay janool. Te kat yonent bi nee na: inna min al hilmi ka hay'atil maknun laa ya'lamuhu illa al aalimuuna billah wa isa qaaluhu lam yaj'alhu illa ahlul xirati billah. Mu ne am na xam-xam bu sell boo xam ne bu ñu dëxëñ la. Mu ne kenn du ko xam ñu dul ñu xam Yàlla. Mu ne suñ ko waxee kenn du ko réere ñu dul ñu waru ci Yàlla. Kon ku réere li Cheikh Moussa di wax, da ngaa waru ci Yàlla. Ñu dem ci beneen góor Yàlla pour ngeen xam ne xam-xam bi fitna la, parce que yonent bi gis Yàlla boobu nga xam ne waroon nañ ko ko, wa ma ja'alna ru'ya lati araynaaka illa fitnatan linnaas. Wan ngi la woon suñu bopp nga di koy waxe du doon lu dul fitna ci nit ñi. Tey xaamatu naas borom daal mooy seen fitna kàddoom Yàlla laa di wan. Te gis borom xam-xam boo xam ne jàng na ba jeexal téere yi, taxaw weddi ne gis Yàlla amul. Weddi wu Cheikh Moussa bi, Alquran la weddi. Huwa al awwal wal axiru wa zahiru wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Nga demaat ci suuratu Yusuf ca mujj ga, ci aay yu mujj ya. Xul, xul kan lañ koy wax? Muhammad. Haasihi, haasihi lan la ci naxu? Ismu isaara mooy loo xam ne dañ koy mooy lii. Xul haasihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittabaani. Xul, waxal yow Muhammad, lii de mooy sama yoon woote ji ci Yàlla bu ànd ak gis. Kon lii bu ci benn góor Yàlla waxu doon, waaye kon dafa rek lay Alquran mooy layal waxu góor Yàlla, waaye waxu góor Yàlla du layal Alquran.
Dañu wax ne rañaan bi ci yonent bi alayhi salaatu salaam gisutoon Yàlla, ñii ne gis nañ Yàlla. Ñaari kuréel rek la. Boo demee ci taarix Mouhamadou Rida, dañ ko fa fekk ci diggante Soxna Aysa ak Ibn Abbas. Te loolu boo ko jàngee rek nga xam ne lii lañ ko waxal Soxna Aysa. Te même bu ko Soxna Aysa waxee, jamono bi nga xam ne yonent ci la rañaane ak yi mu amoon, boobu xale la, ñi ne nañ 8 ans, ñi ne nañ 9 ans, ñi ne nañ 10 ans. Soxna Aysa, ñu ne bi yonent bi ñëwee ne ko: "Ndax gis nga sa borom?" Mu ne ko: "Nuurun ala nuur", leer la bu tege ci kaw leer. Waaw, kon kay Allahu nuuru samaawaati wal ardi, kon kay loolu sax gis la. Ibn Abbas bi mu ko ñëwee laaj ko, mu ne ko: "Ndax gis nga sa borom?" Mu ne ko: "Waaw, gis naa sama borom." Ibn Abbas bi ne raa rabbahu haqqan bi aynin wa suurati. Boo demee ca Isra wal Mi'raj bi, Ibn Abbas sax def ne raaytu rabbi ala suurati saabi, gis naa Yàlla ci meloo xale bu góor. Tey Ibnu Abbas, Soxna Aysa li mu wax ne moom la tegtaloo, mu ne képp ko wax ne yonent bi gis na Yàlla, faqad kasaba, ndax Yàlla moo ne laa tudrikuhul absaar. Waaye Yàlla wa huwa yudrikul absaar te wa huwa latiful xabiir. Dellu waxaat ne xad jaakumul basaa'ir min xad jaakum basaa'iru min rabbikum. Kon bu jàlloon rek, kon xam nga ne loolu Soxna Aysa waxu ko de, dañ ko ko waxal de, dañ ko ko waxal de. Lii nag bu fekkee amee na nii, borom daal woote lii war a jaaxal kenn. Bu ñu demee ci benn rijaalullaahi boo xam ne imaam al-Nusaymi lañ koy wax, kooku liñ ko def doy na waar. Yaakaar naa Alaaji Omar ne ci ndaw sax wax na ci wax ci te Tabaqaatul Kubra bu imam Sahraani waxaat na ci liñ ko def, maanaam dañ ko tuumaal ba di ko fees te reyuñu ko. Fees laa wax, fees nit, te bi ñu koy fees yëpp mu ngi jàng Alxuraan. Xam nga lan lañ ko tuumaale? Dañ ko gis muy woote ci Yàlla, xatal leen lool, di wax dëgg, ay borom xam-xam nekk ci dëkk ba, te ñooñu nanguluñu ko, xamuñu li muy wax. Ñu créé benn kii boo xam dañuy ñëw dem ci uude bi, dañuy jënd daal dem ci uude bi, awlu jël lixlaas bind ko, awlu ko fii, comme tey marakis bii nii tey boo jëloon tey xul huwallahu ahad bind ko, dañ koy bind pare aw ko ci, boo ko bindee ñu xam ko, aw ko ci nag dem siyaaree ko ko nag ne ko addiya ba pare nag dem ca kilifa bi nga xam ne mooy xaadim, ne ko sa waa ji daal li muy wax yëpp lixlaas nga def ci taal bi, ci daal yi. Moom bi ñëwee jël ko rek, biñ xoolee gis ko rek, moom day muñ rek, moom nu muy miime gaa ñi di ko fees, di ko fees bu xaw naa indi fitna sax, ñu wax ko buur bi, mu ne day leen ko pare doog ko fees. Aboubacar an-Nabulusi moom noonu lañ ko def. Jununul Misri moom bi nga xamante ne jaxase nañ ko buur bi ba di ko war di jëli, ne yey dañuy jëli ko buur bi, dañuy war a jéggi ndox nag. Moom daf ne bu fekkee ne ci ay caaxaan lañ nekk, Yàlla labalal gaal gi, gaal gi del si ñoom ñu des ca ndox. Ci doon dawal gaal gi sax dafa des ca ndox ma. Ñu ne ko: "Waaw, ki nga labalaale nag?" Mu ne ko: "Kooku def doon yëpp ñi ñoo xam ne ay naafeq lañu woon, ñoom ñëpp a lab ci biir." Kon ba tey góor Yàlla yaa nga am ni sañ-sañ. Kon nag xam naa dañuy tënk suñu kàddu, ñëwee ko ci lan? Ci Seex Ahmad Bamba, ndax mënuñoo ñàkk a tudd ci moom nag, ndax kat fii li ko taal Seex Ahmad Bamba la. Moo ñëw ci Seex Musa, Seex Musa dem ci moom, mu def ci moom leer. Bi mu ñëwee fii nag, la nga xam ne moom la ñuy dëggale li Seex Musa woote ci moom bindum Sëñ Tuba. Sëñ Tuba moo ne: "Huwa lazi lam ara xayruhu wala araahu fi shay'in hada wala wala." Musuma gis lu dul moom, te lu dul li ngeen naan du moom sax, musuma caa gis lu dul moom. Mu mel ni da nga ne ko: "Yow xanaa ci Bamba ci yow rek lay yem?" Mu ne ko: "Déedéet, yaa man yaraa, yow miy gis, Xayral ilahi rabba, ku dul Yàlla mi borom, wa xayra afdalil wara muhibba, di gis keneen ku dul yonent bi di soppeem Yàlla, na nga xam ne kat nasaxa min sadrika rabbi nuura, Yàlla dindi na leer yu nekkoon ci sa dënn. Lan mooy solution bi? Kun bil muniri taaliban munira. Kon foofu iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin, Fatiha julli la fi firi rek, asalaamu aleyka ci taaya bi ak iyyaaka. Kaaf googu mu xaatab la, damirul mu xaatab. Iyyaaka yow ki nga jàkkaarloo moo koy wax, asalaamu aleyka ki nga jàkkaarloo moo koy wax. Kon war nga fee gis yonente bi, war nga fee gis Yàlla. Moo tax sax Sëñ Tuubaa la boo fi gisul Yàlla, gisoo fi yonente bi ci àdduna bii, nee na nga xam ne leer yi nekkoon ci sa dënn Yàlla rocc na ko. Sëriñ Bay Jaxate taalibeem la, ni la jàppal sa xol bi defar ngir xol bi moo di sa kër. Xam naa foofu laay tënk nag. Jàppal sa xol bi defar ngir xol bi moo di sa kër. Defar sa kër, bàyyi sa xol, loolu mën a xel faj. Jàppal sa xol bi defar ngir xol bi moo di sa kër. Defar sa kër, bàyyi sa xol, moo lu muy xel faj. Kon kay jàppal sa xol bi defar ba muy leer leer rek a mela moo gën di wut néega ci sàkket yu fàtt rek. Ndax lu kër gi jag-jag te sa xol tax lépp lu bon du tax kat nga gën fa Yàlla mbaa mi ngoon kat yi xaj. Lii sëñ Ba Jaxate ko wax, mu ne ña dëkke woon taaxi kaw tey jëf-jëf ju bon ñu nga tey ca sëg ya ñuy jàng ya foo tollu dégg faraj. Kon dégg faraj jooju sëñ Bay Jaxate da koo déggoon wala lan la daf ko dégg. Borom daaru nag def ñu ubbil bët yi nga xam ne mooy gis loolu, ubbil ñu nopp yi nga xam ne mooy dégg loolu. Kon nag aqulu qawli haasa wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
Kontaan nañu bu baax, bég nañu. Kàddu yi leer na, wax nga jaam Yàlla yi yoon wi ñu jaar, ñi leen ci jiitu woon lan lañ ci doon daj, waaye lépp jaraloon na leen ko ci ay nattoo ki coono ak i tuuma. Wallaay ba léegi moo nekk ci yoon.
هذا ملب سباه حمدا لمسلم دنا وداي ومسلم سباه ودا جم برم دار باخ ngana.